Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Géopolitique bi tàmbali naa jaax te élection législative yi yegseegul. L'Observateur nañu kuréel gi ñu naan ATEL, Alliance pour la transparence des élections, ñi ko taxawal taxaw nañu temm ci ñàkkante ak nguur gi fi nekk. Ñoom waa ATEL démb la ñu gonte woon am ndaje ci seen biir ngir doon waxtaane ban tànk la ñuy taxawee ci wote palum député yi war am ci réew mi 17 ci weeru novembre. Ca dogal yi ñuy jëlee ca ndaje ma, L'Observateur ne nañu bokk na ci ndaje mu mag mu ñu fas yéene amal ca Place de la Nation ajjuma 27 ci weeru sàttumbar. Mu di ndaje moom lañ ci jublu moo di teel a artu régime bi fi nekk, araftu ko ngir mu joyandi bépp rëq-rëq bu am ci processus électoral bi ñu war a yóbbu ci élection législative yi. Tribune nañu ay mouvement ak i parti politique yu toll ci 110 ñoo nekk ci kuréel gii di ATEL, ñoo am yéene taxaw xeex ba xat bañ a damm ci organisation élection législative yi. Ñaaw nañu ni président bëgg organiser élection législative yi le 17 novembre te amul benn concertation, mu di diisoo diggam ak ñi ko séq. Journal Tribune mi ngi ñuy xamal it ne ñoom waa ATEL nee nañu danañu sol seenu dal dugg dëkk bi, fu kilifa diine mbaa kilifa aada nekk ñu dem fa seeti la, waxtaan ak ñoom ci ñi Jomaay ak Sonko xëttee sart yi tëral ni ñu war a organiser élection ci réew mi. Buñ ca jógee danañu seeti représentation diplomatique yi ci réew mi, wax ak ñoom. Loolee nag ginnaaw rassemblement bi ñu fas yéene 27 septembre. Lii Quotidien nañu régime bi fi nekk ak ni ñu bëgg a doxalee ci organisation élection législative yi, waa ATEL nee nañu xàmmee wuñu ko akub coup d'état électoral. La si ne kay nañu moo waral ba ñoom waa Alliance pour la transparence des élections woote am ndaje àjjuma 27 ci weeru sàttumbar, rassemblement bu mag ca Place de la Nation. Réew mi Quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba jëlaat moom it xibaar bi. Li mu bind mooy waa ATEL ñoo ngi yëgle manifestation bu mag bu ñu fas yéene amal 27 ci weeru sàttumbar ca Place de la Nation. Journal Bés Bi Le Jour jàngee ci ne waa ATEL ñoo ngi das seen ngànnaay suur soine ko jëm nag ci ñàkkante seen digg ak waa Axlu Projet. Journal lay fa nañu opposition bi ci réew mi geetara nañu ba dëgër, boole seen doole ngir mën a jàmmarloo ak nguur gi fi nekk ba élection législative yi ñu bëgg organiser ci réew mi benn rëq-rëq ba benn njuuj njaaj bañ ci am. Yi am ci xët mu njëkk journal lay fa bokk na ci maire bu Malicounda di Maguette Sène mi ñu yéenekaay bi di wax ne mi ngi waaj moom it bu baax a baax élection législative yi. Fas na ci yéene wane boppam bu baax moom Maguette Sène ci yooyu élection, ba tax mu taxawal mouvement bu ñu tuddee La Marche des Territoires Àndu Nawle. Donte nag xam ne mi ngi wéy di doon ba léegi militant bu APR, waaye dana dem ci yooyu élection législative ak bannière bu mouvement bii di La Marche des Territoires Àndu Nawle ngir fexe ba ay acteurs locaux yu takku teew ci Assemblée nationale ni ay député, ndax gis na ne mooy mën a tax ñu tabax Sénégal gu juste, Sénégal gu naat, Sénégal gu ñëpp gis seen bopp. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la gi wolof di wax. Journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne moom la waa ji di Babacar Mar doxale. Moom Babacar Mar jóge na ci Idrissa Seck dem fekki ji Déthié Fall. Fii la Fuuta féete futul ay tuñ. Amadou Ba mi ñu ne mooy chef de l'opposition, Le Public yéen kay nee nañu dóorul fayuwul. Boo ko déggee mu wax bala nga ko déggaat Yàlla xam. Boole ci kit kenn gisu ko ci terrain politique bi. Doxinam woowee moo jaaxal journal bii di Le Public ba tax muy laaj ndax moom Amadou Ba est-ce que bokkul ci waa Axlu Projet. L'Observateur xëy ko jagleel xët mu njëkk moom Amadou Ba, boole ci kit jox kàddu gi journaliste bii di Momar Diong. Momar Diong gis na ne Amadou Ba menace dëgg la ci pouvoir bi fi nekk. Sociologue bii di Abdou Khadre Sanogo moom it daanaka loolee la gis ba di ko dëggal ci L'Observateur. Mi ngi ñuy xamal ne régime bi fi nekk seen yitte mooy suqi laa fi Amadou Ba, wàññi dooleem ci wàllu politique ci wote législatif yi ñu jëm. Njàng mi ak ubbiteg l'école yi, ndaje mi ñu ci doon def démb ci njiital premier ministre Ousmane Sonko, journal Sud Quotidien xëy na di ñu wax la ci tukkee. Bokk na ci 30 mesures yi ñu jël ngir ubbiteg école yi. Le Quotidien nañu bokk na ci coowal voile la fa Ousmane Sonko suliwaat. Les Échos nañu lu jëm ci boobi le ponk mu di port vestimentaire yi ci école yi, Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal fa mu taxawoon fa la ca taxaw ba léegi. Léegi ñu dellu ci xët mu njëkk journal L'As, xooli la xew ca Kër Mbay Fall. Benn waay bu tudd Jaaji Ba moom la fa xaritam bu ñu naan Bas jam paaka mu faatu. Les Échos nañu leen boole moo di Bas dane xarit bi Jaaji Ba na ko genzal, Jaaji bañ, mu jam ko paaka mu faatu.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.